Ayca bismillah.
Ñoo jaru ko.
Comme tontu.
Déedéet, man Bismillah. Ahasanil baaqi min ashaytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala allasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi almuqaddamat rabbiya. Wasrax biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim xulamu. Barke Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ak bitim réew, mboolem téléspectateurs yi topp seen télé bii di Leral TV, rawatina nag seen émission bopp bii di jotaayu xam-xam ak taalibe, ngeen baaxoo di ci ànd ak nun guddig àjjuma gu jot ci waxtu wi. Dellu seeti nanu ci di leen waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen baaxoo nag di ci ànd ak seen yaari mbokki taalibe, seeni ndonga Saliou Samb moom Serigne Béthio ak Alxaaji Boubacar Konaté moom Serigne Béthio. Noo ngi leen di ñaanal jàmm te di santaat Yàlla bu baax ci àndaat ak yéen ci waxtu wi. Di nuyu nag mbooleem téléspectateur yëpp, waaye di tàmbalee nuyoo bi nag fii ci télé bi nga xam ni fi la jotaay bi di amee, la ko tàmbalee ca bopp ba ba ki ci bunt bi ñëpp, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy techniciens yi nekk ci ginnaaw ba tax ngeen mën a jàkkaarloog noonu di dégg suñu kàddu, ñoom Alioune Badara ak mboolem ña nga xam ne ñoo ca nekk ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Alaaji Boubacar, maa ngi leen nuyu bu baax a baax te di la dalal jàmm te di la ñaanal jàmm te di la joxit nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi ñu doog a dugg nag ci waxtaan bi. Bismillah, tafaddal.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdu wa shukru li rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Salli ala sayyidina waliyina xudwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbooleem ñi ànd ak ñun ci jotaayu xam-xam akuk taalibe fii ci Leral TV, ñoo ngi leen di nuyu ak ñi nga xamante ni ñooy ànd ak ñun nag ci plateforme yépp, lu ci mel ni Facebook bi, waaye lu ci mel ni YouTube bi. Mbokk yi ci ànd ak ñun ak mboolem seen fooy mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi lay nuyu nuyub lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp, muy nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Saliou, maa ngi lay fay nuyoo te di la nuyu, di la ñaanal jàmm, di am mbégte akuk cant ci tawféex gi ñu sunu borom defalaat ba ñu bokkaat jotaay bii, waaye di béggee mboolem seen techniciens yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun jotaay bi, ñoom soxna Umi, ñoom Alioune Badara ak mboolem seen équipe technique bi ak mboolem seen waa Leral TV. Jërëjëf.
Alaaji Boubacar, dellu si waat nañu ci jotaay bi, fas yéene rek tegaat sunu baaraam fa nu ko tegee woon. Xam naa insha Allah sax mbokk téléspectateur yi ci kanam tuuti danañ ànd ak ñun ci jotaay bi ni ñu ko baaxoo di ànd ak ñun. Waaye loolu ci kanam tuuti lay doon. Alaaji Boubacar, jotaay bi ñu teggi sunu baaraam noo ngi woon ci Serigne Touba, diggam ak yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Ba tey jii na foofu rek duñ fa teggee sunu baaraam, fa lañ koy tegaat. Mooy waxtaanee jëmmi Serigne Touba ji. Tey nag mu mel ni jotaay bi daa tànn thème spécial boo xam ni moom la tànnal mbokk taalibe yi. Ndax mbokk taalibe yi jëm boppam ñoo koy demandé. Nu war a waxtaane nag pas-pasu murit ci digganteem ak Serigne Touba. Pas-pas bu wér bi nga xam ni mooy tax ab taalibe mën a jariñu ci Serigne Touba, njariñ li mu indi ci àddina. Ndax kenn ku ne xam na ne Serigne Touba bi mu ñëwee ci àddina daa wax ci ndigalul Yàlla ci doon gum doon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci wane ban mission la yor, waaye mission boobu lu ko tax a jóg.
sallallahu alayhi wa sallam,
Amarani rabbi, sama borom moo ma digal la wax.
Wallaay ndeysaan.
Bi an usarriha néewut it ma noppi waale ko, naa ko leeral la wax.
Naa ko leeral, saraa ko mu leer nañ.
Waaw, te bu leeree mooy bi ànd na nii, comme mi ngi définir boppam. Himman, man dama dem aaruwaay. Wa mafsahun, te di làquwaay. Wa malaasun, te di wéeruwaay. Yëm ma ca, waaye damaa yor njariñ. Fa man araadal xayra, koo xam ne nam mati ngaa jariñu, Njariñ li it du njariñul àdduna rek, du njariñul alaaxira rek, waaye fii kilte yi daari ni. Koo xam ne da ngaa nam ma jariñu ci àddina, nam ma jariñu ci alaaxira, man la Yàlla jox njariñ loolu ci yéen, fal yalus bii. Kon kooku nañu wéeru si ci man. Kon kii ñëw di wuy si Sëriñ Tuubaa ci wooteem boobu, daa gëm, daa nangu loolu mu wax. Ne daa yor njariñul tey jii ak ëllëgu na jëm, te mooy njariñul jaam ñi ak njariñul àddina. Kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hasil huruf manafixal bilaadi wallahu ala ma naqul wakil.
Nusiha li wal xibaadi wa naqulul wakil.
Yàlla mi ma yebal ci yéen rek moo jël njariñul jaam ñëpp ak njariñul àddina si yëpp joxaale ma ko, ma ëndaale ko. Lii aw si li la si uridu wan fax biyal wara yaa mox ni yan xan mit faxi. Yàlla bi ma def ni ma mel rek moo def ci man njariñ ngir jariñe mindee fi ci man. Mu mel ni njariñ loolu mu yor nag moom Serigne Touba daa leeral ni la cay tax a jariñu nag moom moo koy wax. Loolu nag la ca jiitu mooy pas-pas bu wér sa diggante ak Serigne Touba. Kon pas-pas bi tax a mën a jariñoo Serigne Touba, mboolem njariñ yépp dafa lalu ci kaw pas-pas. Ku la gën a wérle pas-pas, ku la gën a dëggule pas-pas, ku la gën a am ak pas-pas moo lay ëpp lu mu jariñu ci Serigne Touba. Kenn ku ne it kem nekk sa pas-pas toll rek, sa jariñ noonu la cay toll. Looloo taxoon mu ni innal fawaida xalal xaqaidi, mboolem njariñ yépp ñu ngi ko lal ci kaw pas-pas yi.
Effect dëgg la.
Kon pas-pas dafa mel ni mooy ndab li ngay tànqe ci li Serigne Touba yor. Sëñ Musaa Ka sax tegoon na ci ni ku fas te fasoo, ku ñaw te fasoo wëñ ga mboros ma jagadi. Daan ne ki nekk sëriñ bi te amul pas-pas bu wér dafa mel ni kiy ñaw dugal wëñ gi ci puso bi ba noppi fàtte koo fas. Lu mu yàgg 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 ci ñaw bi, su demee ba toll ci war a tiri, bu xëccee rek lépp topp ko. Kon moo lay xamal ne pas-pasay lépp. Tey nag nu war a waxtaane pas-pas bi nga xam ni moom la ab taalibe bu yaakaar Serigne Touba war a am, muy pas-pas bu wér ba jariñu njariñ li ci Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Saliou ci thème bu am solo boobu. Muy loo xam ni it lu am njariñ la.
Lu am njariñ la.
Ndax mooy tax a jariñoo Serigne Touba. Ndax Serigne Touba wax nga ko. Dafa ñëw ni bu dul woon jariñ mbindeef yi, genn guddi rek duma ko fanaan ci àddina.
doo ko fanaan ci Wallahi wallahi Mbàkke.
Muy wax ju beru nag. Ndax ki ko wax daa wax, du ma ni daa jàng Alxuraan xam ko. Waaye dama naan xam-xamam ci Alxuraan benn la. Ndax Yàllaa ko wammatal xam-xam bopp. Ñi féete kaw ci wàllu xam-xam, Sëñ Tuubaa nee na mësuñoo sax gis xam-xam bi ma Yàlla jox man. Waxuma laa ñu koy xam. Yaquudu lii maa laa yaraa u xaalimu. Nee na xaalim bi mokkal téere yépp, sama xam-xam waxuma la jàng ko ba ma mokkal ko, waaye mësu koo gis. Kon ki wax wax ji day ko beru, day ko peeg lépp. Mu wax ni lawlal quraanu wal xadiisu waaye wa manafihal wara maa bittu fi dunya Laylatan waaxida.
wal xadiisu ma bittu fi dunya laylatan waahida.
Su dul kon alxuraan ak lislaam waaye ak jariñ mbooleem mbindeefu Yàlla yi, du ma fanaan genn guddi ci kaw suuf.
Wallaay ndeysaan.
Kon sëñ bi guddi gum fi def rek yor njariñ ju muy joxe tax.
Moom rek a tax.
Njariñ lu muy joxe dong ko bàyyi ci àddina. Njariñ loolu it wax nga ko ci ndigalul Yàlla la wax ak àddina ne kon ñëw leen ngir jariñu. Mooy faman araadal xayra fii kilte yi daare. Loolu it yemu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wàcc ci wanagam, xamal ne ko mission bii nga yor di jàng ak di jàngale lu wér la, waaye dajjil nag kuli yi nga xam ne da nga koo indi ci àddina ngir indil ko waa àddina. Te loolu Yàlla digoon ko jaam ñi bu yàgg.
Yàgg yàgg.
Ndax bi mu nee aaya bi mu tënkee wakaana xaqan.
Wa laqad arsalnaa rusulan min qablik fa jaa'uuhum bil bayyinaati fantaqamnaa mina llaziina ajramu wa kaana haqqan nasrul mu'miniin.
alayna Nasrul muminina. Nga xam ne Yàlla ci boppam moo sasoo ni warlu naa ngir wàcc dimbali way gëm yi.
Maay dimbali sama bopp ñu ma gëm.
Pas-pas boobu nag sëñ Saliou, bu fekkee wér na nga dugge ko ci Serigne Touba, la budda di nga jariñu. Waaye su fekkee wérul, bagage la boo xam ne boo ko manqué, boo sóoboo ci sëriñ bi lu mu yàgg-yàgg di nga dëpp, wala lu mu yàgg-yàgg sax taalibe da nga ko woyefal, te na nga war a jariñoo ci Serigne Touba doo ci ni jariñoo. Cheikh Ibra Fall loolu la njëkk a jàngale. Bi mu dajeeg Serigne Touba, fi ko Serigne Touba njëkk a nattoo mooy ci pas-pas.
Pas-pas.
Kon gis nga pas-pas ni mu amee solo.
Mooy mbir ma.
Mooy mbir mi. Ndax bi mu nee ko Yàlla lay wër, dañu ko moonu fi bàyyi.
Moo nu fi bàyyi.
Nun ñëpp moom la ñuy wër. Boobu Sëñ Tuubaa nga koy nattu ci pas-pasam. Mu ne ko moom laa topp, ay tànkam laa topp ba mu dugg ca jëmm te gisuma fu mu jaar génn. Daan ne ko man ki may seet, man Cheikh Ibra ki may seet ngir liggéeyal ko jariñu ci moom, pas-pas bi ma am ci moom toll na ci ni su ma ñëwoon àddina ñu ne ma ñëw na fi ba dem, waaye asamaan si ko daan tiim. Cheikh Ibra nee na ko sama pas-pas toll na ci ma liggéeyal ko liggéey bu toll noonu, waaye su ma ñëwoon ñu ne ma làqu na waaye fii lañ ko denc, bàmmeel boobu bii danaa fa liggéey liggéey bu wér Boo xam ne danaa fa am ngërëmam. Sëñ Tuubaa ne ko loolu laa waxante woon ak rasulullahi.
Danoo nuroo passé.
Danoo nuroo pas-pas yow. Ndax loolu yi laa dig laa waxante woon ak rasulillahi. Kon gis nga ni pas-pas mooy li mënta ñàkk.
Mooy li mënta ñàkk.
Mooy pas-pas bi nga xam ne ab taalibe da koy am diggam ak Serigne Touba. Pas-pas nag Serigne Saliou dañ koy firee xaqiida. Nga xam ne lu wér lay doon.
Ci xol lay ne.
Ci xol lay nekk.
Du mbirum xel.
Du mbirum xel.
Mbirum xol la mu connecté ak ruu.
Waa léegi bu fekkee mbirum xol la, ban pas-pas nga war a am? Mooy da ngaa war a njëkk a xam ci sa biir pas-pas mooy lan moo la booleeg sëriñ bi. Ndax njariñal àddina la wax ak njariñal alaaxira. Ndax ni ñuy firee njariñal àddina ndax noonu la rek. Mooy lan? Mooy damaa jébbalu ci sëriñ bi, kon damaa war a ami kër. Damaa jébbalu ci sëriñ bi, murit laa, kon damaa war a bari oto. Nga xam ne pas-pas bi da nga koy firee àddina.
Nga xam ne yow alali àddina nga jàpp ne mooy résultat yi.
Mooy baromètre bi ngay nattee ni sa taalibe ñoŋ na wala wér na. Moom ngay firee barke, moom ngay firee pas-pas ci sa diggante ak sëriñ bi. Dafa mel ni jamono nag lu muy gën a dem, mel ni loolu di gën a am.
Ñuy gën a réeree pas-pas.
Ñuy gën a réere pas-pas. Da ngay dégg ku ni la waaw, jébbalu ci ab sëriñ boo xamante ni du teel ñu tëj la kaso. Boo feebaree mënu laa faj.
Wallaay wallaay.
Mënu laa joxeel ab dépense. Mel ni sëriñ bi léegi pas-pas bi nga àndeek moom mooy àddina, boo feebaree mu faj la, di la wodd ci ay yére.
Wallahi.
Yaa ngi dégg, kenn du la tëj kaso.
Boo fi amee ay problème mu mën koo régler.
Mu mën koo régler.
Léeg-léeg ñu ne la sax ku la mënta régler say problème ci àddina,
Moo noo koy yaakaare àllaaxira.
moo noo koy yaakaare àlaxira.
Léeg-léeg nga gis sëriñ bi ànd ak ab sécurité. Ñoo xam ne dañuy wax ni ñii kat ñoo yor sécurité am.
Ñoo ñëwee kaaraange.
Nga dégg benn waaye ne leen yeewu leen. Koo xam ni mënu yéen a yor kaaraangeem ci àddina, moo nu mu leen mën a sécuriser yomal xiyaam. Kon ca ngay xam ni waxtaane pas-pas Sëñ Saliou lu jaadu la.
Waaw, parce que nit ñi dañoo jaawale logique ak pas-pas. Logique cim xel lay dox. Pas-pas mbirum xol la. Alxuraan nee na fi mu njëkk a tàmbalee mooy nangoo gëm kumpa.
Waaw, allazina yuminuuna bil ghayb.
Bil xay bi. Allazina yu'minuuna bil xay bi man xasiya rahmaana bil xay bi. Ragal Yàlla ci kumpa, gëm Yàlla ci kumpa. Mooy nangoo gëm koo gisul, nangoo gëm loo gisul, loo xam ne mënoo jël sa loxo teg ci, mënoo koo xool gis ko, te xam ni dëgg la. Loolu fa la pas-pas di commencé. Ndax ñi koy nattee yi ni gis ci bët, ku la mënta régler problème bii nga xam ne mi ngi jàkkaarloo moom ci àddina, soo yaakaaree ni ëllëg mën na la faa may wàccuwaay bu am solo, sa bopp nga nax. Kooku pas-pasam ci lislaam la njëkk a jam.
Dafa amul xam-xam ci diine.
Amul xam-xam ci diine ji.
Ndax diine nee na loolu nga xam ni moom ngay natte àddina, Yàlla moom su la bëggalee njariñ lam la bëggal yowmal xiyaam, ci loolu far la lay nattu.
Ci la lay nattu.
Yow mi jàpp ni comme bokk nga, gëm nga, jébbalu nga, murit nga wala jullit nga, kon léegi yow waratoo am natt bu toll ne ñu tëj la, te ki nga gëm génnewu la, yow lislaam nga njëkk a jam.
Lislaam nga jam.
Ndax Yàlla dani inna Allaha ashtara anfusahum bi anna lahumul janna fi sabilillahi wa fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna xaqan fi tawreeti wal injiili wal qur'aani.
Minal muminina wa amwalahum yuqaatiluuna wa yaqtuluuna daani waxdan alayhi xaqan fi tawreeti wal qur'an wa man awfaa bi ahdihi min Allahi fastabsiru bi bay'ikum allazi baayatum bi
Wallaay ndeysaan, baayaxtum bihi wa zalika huwal fawzul azim.
fawsul xasim. Wallaay ndeysaan.
Gis nga ni Alxuraan dani li ngeen di natte sax yéen ni am ngeen pas-pas ci àddina wala ki ngeen gëm wóolu na, man yooyu laay jël ci yéen ngir mën leen koo jëndale ay kër ci àjjana. Da nga dégg ku ne nooy gëmee ab sëriñ topp ko, ngay xëy manqué dépense, mënu laa jox dépense ci àddina di la dig alaxira.
Wallaay ndeysaan.
Jam na lislaam.
Wallaay wallaay. Jam na lislaam.
Lislaam nee na sa dépense bi nga yor laay jël yow ci sa loxo, bàyyi la nga fande ngir ëllëg ma jox la añ, jaayee la ko àjjana.
Jaaye la ko àjjana.
Lislaam nee na léeg-léeg nga dégg ku la ne nooy jébbaloo ci ab sëriñ léeg-léeg te ñu mën laa rey léegi, sëriñ bi du yëg sax ni rey na la. Jam na lislaam. Lislaam nee na Yàlla mooy jël sa bakken far ngir fayee la ko ëllëg yowmal xiyaam àjjana. Kon dafa mel ni baromètre yi ñuy natte Sëriñ Saliou lu ñu war a xoolaat la.
Dëpp wut a xam-xam. Xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sëriñ bu mag bi. Mboolem li ñuy wut ci Yàlla mooy wutukaay bu mag bi. Ki ko doon doon gu mat sax moo ko yor jamono ju ne. Moo ne am na ay saxaaba yoo xam ni da leen doon romb nii ci kanamu yéefar yi, ñu leen di mbugal mbugal mu metti mu tar. Ala boo dégg ñu naan ala Yaasir, Hammaad Ibnu Yaasir baayam mooy Yaasir.
Mooy Yaasir.
Famille boobu mooy famille bu am doole lañ ci lislaam ci wàllu pas-pas. Romb na leen ñu leen di mbugal nii ngir seen tawxiid, seen gëm Yàlla ak dëggal yonente bi.
Ci lu wér.
Waaye gis nga yonente Yàlla Muhammad moom nu yaakaar mu indi diine ji ñu gëm ay waxam ba tax ñu nangoo toggoo yooyu mbugal. Mbugal mi ci saayir mënu koo faj. Xam nga lu mu leen doon wax? Sabran sabran ala Yaasir.
Muñ leen.
Daan ne fa inna maw'idakumul janna. Loolu gën a xorom.
Wallaay ndeysaan.
Muñ leen, muñ leen, muñ leen, waaye jox naa leen rendez-vous àjjana.
Yow ku nuy duma fii ci àddina nga ni ko dama lay jox ëllëg.
Mu mel ni mënoo régler boobu kaa ba noppi nga mën koo dig nag àjjana.
Dafa mel ni jamono ji nag noonu la ñuy nattee pas-pas.
Noonu lañ koy ratte.
Ñaareel ba mooy Serigne Saliou, Sidna Bilal, Ababacar ko goreel, daa nañ ko jàpp di ko duma ak ñàkk ko goreel.
Sidina Bilaal.
Waaye Ababacar moo jënd, moo génnee xaalis goreel Bilal.
Goreel Seydina Bilal.
Te boobu yonent bi ngi fi.
Mi ngi fi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaareel ba mooy yonent bi daana am xare yoo xam ne saxaaba yi ñooy yor sécurité bi.
Dañ koy wër def cercle.
Lu mel ne xare Oneyni.
Oneyni. Waaw, dégg ñaa ñoom talxatu.
Ñoom talxatu.
Talxatul xayri boo nga gaa yi dañoo mujj di dékku fitt yi. Nga xam dañoo def benn cercle wër yonent bi. Ku ci nekk ne bu fitt ñëwee na ma daal ma faatu. Waaye bu mu laal yonent bi. Te ñoom ñooñu li tax nu gëm ni faatu gi doon wàññi dara, dañoo am yaqin ci ne bu nu faatoo àjjana lañ jëm. Xam nga fu ñu ko teg? Ci ki niy aar.
Ci lu wér.
Waaye léegi nag loolu logique nangu ko.
Déedéet, logique nanguwul loolu.
Koo xam ne bakkan bi yaa koy aar pour mu bañ a faatu. Ba noppi nga gëm ni boo faatoo mën ngaa amee àjjana ci moom.
Léegi bu doon ki nga xam ni déggagul alladina yuminuuna bil xayb.
Bil xay bi.
Alxaybu mooy c'est ce qui dépasse la réflexion. Loo xam ne xalaat ak xam-xam àggu fa. Loolu lu kumpa la ci yow. Léegi domaine de connaissance su nit, lépp lu génn temps ak espace, domaine de connaissance su nit mënu koo cerner.
Mënu ko seetlu.
Moo tax bu fekkee da nga koo bëgg a cerner sur la raison. La raison mooy am xel. Nga xam da ngay xalaat, te xalaat dafa am yu élément yuy daje ngir xalaat mën a am solo. Muy mu mën a raisonnable. Mooy da ngay boole 1 plus 1 daan ne égal 2. Ñu ne la waa sa 2 bi foo ko jëlee? Nga ne damaa boole 1 plus 1 mu nekk 2. Waaye boo xëyoon ne 1 plus 1 égal 6, raison nanguwul loolu.
Leçon nangu ko.
Parce que résultat la boo xam ne c'est pas descriptif, c'est pas démonstratif. La logique ne peut pas comprendre ce résultat. Diine nag du loolu.
Du loolu.
Yàlla dafa jéggi am xel. Mbiram jéggi am xel. Ma joxaat la ci beneen exemple. Seydina Ali. Ali dajale na cër yëpp.
Wallahi.
Bàyyi nga ni Seydina Ali ñi gënoon a ñàkk alal koom-koom ci saxaaba yi ci la bokk.
Wallahi. Loolu ñëpp xam nañ ko.
Te yonent bi la àndal. Léegi da ngay dégg koo xam danaan la sëriñ bi nga topp ne moom ngay liggéeyal ngir ëllëg. Mënulaa joxe lu dépense. Mënulaa jox poste boo liggéeyee. Mënalu la dara ci àddina. Yaa ngi nii ñàkk te sëriñ bi yëgu ko. Moo num la mën a garanté yomal xiyaam. Yonent bi mooy sëriñ bi mat sëriñ bi. Seydina Ali yonent bi da koo may doomi boppam. Muy Sayyidatuna Fatima.
Fatima.
Ba yëg nga ni li yonent bi di doon seenub sëriñ di bàyyi Sayyidatuna Fatima. Cangu Alin cange Fatima.
Amu ko.
Alin amu ko woon. Yegg na ci di jël jaasi jëm doon xeexee di ko jaay.
Wallahi.
Ababacar yónni aw nit ñu dem jënd jaasi ja. Biñ ko jëndee Alin jël njëg li cange ko Fatima. Ababacar jëlaat jaasi ji dellowaat ko Seydina Ali. Waa léegi est-ce que mënuñu ne waaw Alin est-ce que du xoolaat boppam?
Wallahi.
Ndax kii mu topp di ko xeexal ba yor jaasi ji mu dem ba di ko may doomam te amul cangum ko cange. Ku la mënta jox canguk àddina daal lum la dig ëllëg yomal xiyaam ay nax la.
Dañ naan waroo koo gëm.
Kon pas-pas lu ñu war a xoolaat la.
Moo tax pas-pas boobu la mag ñi démarré woon yoon wi. Xam nga yaa ngi fàttaliku ne Sëñ Tuubaa li nga wax léegi bi yonent bi ñëwee ne ko wooteel yoon wi. Mu ne ku fi jàng andi woon wutul ko la jàng rabbi asaabak bil himma wala turabbihim bi darsi. Mu ne koo xam ne jàng doo nga la andi woon wutul ko la jàngal tegtal leen ñam jàpp ne mën nañ ko. Waaye koo xam ne dangaa namm leen namm isa arada ma arad naa fal yasir maxanaa la wax mooy dari kaay nga ànd ak nun te nooy ànd ak nun jébbal nu sa bopp te am pas-pasu li ñu la digal nga def lu la tere nga bàyyi. Mag ñi njëkk jébbali ci moo xam ne ñett ñu njëkk ñi Cheikh Adama Gueye la, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye ak Sëñ Massamba Diop Samb.
Waaw, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye.
Kon Sëñ Massamba dafa bokk ñett ñu njëkk ñi. Awal man amana bii wa bàyyi lii huwa Adama Gueye wa Massamba Diop Samb wa Ibrahima Sarr Ndiaye.
Waaw, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye.
Sëñ Massamba Diop Samb moom mii bokk ci mag ñi fondé yëf yi. Pas-pas bi ñu amoon mooy dañoo xam li ñu àndeek Sëñ Tuubaa lan la. Mooy mbir yi duñ ko natte ci faaw kii mën laa jox àddina nga doog a mën a gëm ni mën na la alaxira déedéet. Ñoom liñ koy xaaree ci àddina bokkut ak li nit ñuy xool muy matériel. Sëñ Massamba Diop Samb bi ko Sëriñ Tuubaa di dikk añub àjjana añub àddina la sëñ bi amut ba nopp mu gëm ko. Xam nga ca toolu Baay Maamu andi sëriñ bu baax ma nga xam ni toolu araba daan am boobu Sëriñ Tuubaa wuteegul yoon wi. Kenn ku ne dañu daan jox ay waar ngay bay ci bisu àllarba bi. Sëñ mag bi mu mel ni ban ko joxee waaram ba léeg-léeg day bay ñu añ bàyyi ko. Yaa ngi dégg? Waaye moo xam nga loolu moom boo xamagun ko. Waaye Sëñ Massamba Diop Samb ci waneen yoon waa dane ko baal ma bay samaw sas ba Yàlla leel la saw sas ba loolee ñu la defoon kenn dootu ko def. Waaye Sëñ Tuubaa lu mu ko ci fayee ci loolu ci pas-pas boobu dane ko añub ëllëg wattee naa ko añ bii nga ma
Añub ëllëg. Waaw. Sa añ bi ñu la tardé nga añ bi daal, waaye añub ëllëg doo ko tardé.
doo ko tardé.
Waaw, mënutoon na ne waaw ku koo xam ni da ngay tardé añu àddina te mënu la koo jox te fële gën a compliqué, moo nu mu fa mën a régler añu ëllëg.
Waaw. Nga xam ne maam remboursé wu ko añub àdduna
Kon dafa mel ni logique bi gaañ xewal léegi, faux départ la ñu def ci wàllu pas-pas.
bokkut ak li sos faux départ la ci wàllu pas-pas.
Kon loolu faaw ñu réglé waat ko Serigne Saliou.
Nañ ko réglé waat.
Te Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo jàngale yoon wi, Sëñ Basiru mi ngi nettali ni keroog bi muy jaayanteeg Serigne Touba, ba jaayanteeg moom ba noppi, Sëñ Touba ne ko àddina sii nag mbaarum ngeer amee lu ma la ko ci àddina, fépp kawar soxlawu ma ko fi.
Amee lu ma la ko fi. Mu ne ko soxla ma fi pepp kawar. Moo xam ne li muy wut.
Dem na sax ba bi ko xéewali àddina yi wëree, ndax moo tax Sëñ Touba lépp daje fi moom. Moo tax boo amee pas-pas ci bu wér ci moom, àddina dana la gane si, ëllëg yomal xiyam dana la gane si, mooy alaxira, alaxira gu neex
Lépp fa ne. Te nee na loo gis ci àddina nee na tax koo jóg buuñaa la.
buuñaa la képp.
Waaye fee ko tax a jóg.
Waaye boo dëggalee sa pas-pas sa lépp baax moom.
Lépp ay baax.
Waaye boo koy topp bul jël àddina, poñetu àddina ngir def ko baromètre bi ngay nattee sa diggante ak Sëñ Tuubaa.
Déedéet.
Cheikh Ibra dafa mujj dem ba xéewal yi wër ko. Moo tax laaj nañ ko ne ko waaw, xéewal yi la wër, la nga waxante woon ak moom. Te Sëñ Basiiru ko laaj ne ko xéewal yi Faal, la nga waxante woon ak moom muy mbaarum ngeer, danga caa jóge wala moo ci jóge?
Sëñ Basiiru ko laaj. Danga caa jóge.
Mu ne ko déedéet, la ma waxoon jógewu ca, li ma waxoon jógewu ma ci. Waaye lii nga gis nag, maanaam barke njëbbal gi la, maanaam ruusitu njëbbal gi ak barkeb liggéey bi moo ma yóbbu ci ma toll fii nga xam ne Cheikh Ibra foo laal ci Sénégal am na fay kër, te ay titre foncier la ca booba temps.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Kon ànd ak Serigne Touba lépp a ngi ci biir, ndax àddinaa ngi ci biir, ëllëg yomal xiyaam a ngi ci biir.
Wallahi.
Waaye pas-pas bu wér bi ngay am ci Serigne Touba mooy jariñu ci moom, te doo ko natte mbirum àddina.
Wallahi. Déedéet.
Loolu nag dafa yóbbu tey jii ñu bari di nga dem ba pas-pas bi nga am ci Serigne Touba da nga koy politiquer ngir am dara, ngir wane war a wane sa daraja, te bokkul ak Serigne Touba.
Waaw. Bokkul ba tey. Moo tax pas-pas li tax mu am solo mooy Sëñ Tuubaa boo ko amul ci moom da ngay am problème ànd ak moom. Ndax koo xam ne saa su nekk daa nar di wax loo dul xam, di wax loo xam ne da nga ko seet ci téere bu ne doo ko gis, di wax ci boppam loo xam ne it li ñu natte ñun ci wàllu ay jàngi diine yii day mel ne doo ko fa gis, te lu mu wax dëgg la. Bu fekkul sa pas-pas baax da ngay am problème.
Wér na, ndax doguma la, waaye boo xasee am pas-pas bu wér ci jariñu ci Sëñ Tuubaa, léegi war ngaa xam ne kii ma gëm fas yéene ànd ak moom topp ko, léegi war ngaa xam fan nga ko war a teg. Xam nga Sëñ Tuubaa dañu woon Seex Ibra daf maa teg fa ma Yàlla teg,
Fa ma Yàlla teg, moo tax ma teg ko fu ko kenn dootul fekk.
kooku kenn dootul fekk. Waxul daf maa defal. Kon jëf ci Sëriñ Tuubaa baax na, waaye xam ki ngay jëfal da koo gën.
Du ko gën.
Kon maanaam fa ngay teg Sëriñ Tuubaa it fa la sa darajey toll.
Fa la sa darajay toll.
Loolu it lu ñu war a waxtaane waat la ci yoon wi, ndax dañoo gëmandoo koo xam ni dafa feeñal wetug nit goo xam ne da koo nuroog nit ñëpp, waaye feeñal wet goo xam ni du wetug walliyu, du wetug jinne, du wetug malayka, du wetug yonent, du sax wetug mbindeef.
Wallahi wallahi. Déedéet. Déedéet.
Sëriñ Tuubaa feeñal na loolu. Mooy daa am ñaar yu feeñ ci moom.
Wallahi.
Dafa am Cheikh Ahmad Bamba fil xalqi, mooy Sëriñ Tuubaa mi nekk ci mbindeef yi, nuroog mbindeef yi, di jëf-jëfi mbindeef yi. Waaye dafa am Cheikh Ahmad Bamba na xablal xalqi, mooy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni li muy jëf génn na mbindeef yi. Ñaar yooyu nag ku ko ràññeewul ci Sëriñ Tuubaa, sa pas-pas it mën naa yëngu. Mooy Sëriñ Tuubaa dafa am ñaar, te loolu Sëriñ Saliou dama bëgg ñu insister ci bu baax. Mooy li jaam bi séq ak Yàlla ak li Yàlla séq ak jaam bi, ñaar yu bokkul la.
Ñaar yu bokkul la.
Jaam bi lim séq ak Yàlla, loolu xibaada la tudd, mooy jaamu Yàlla la tudd.
Ah, jaamu Yàlla. Ndax wa maa xalaqtul jinna illa liya'budun.
Wal insa illa liya'budun, Yàlla ne lii moo tax ma bind leen. Ak yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum allazi wallazina min qablikum allazi ja'ala lakum al-arda firashan wa anzala minas samaa'i ma'an, ba aaya ya jeex.
Ubudu xalaqakum la'allakum tattaqun was-samaa binaan fa axraja bihi mina samaraati rizqan lakum wala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun.
Wallaay ndeysaan, andaadaan, wallaay ndeysaan.
Wallahi ndeysaan.
Sun borom ne kon bu leen ma wutal ndend.
Déedéet.
Li nga xam ne jaam bu ne da koo séq ak Yàlla, loolu mooy jaam bi dafa war a jaamu Yàlla. Waaye Yàlla nag lim séq ak jaam bi loolu du jaamu Yàlla.
Déedéet.
Moo tax ñaar yooyu dañ ko war a tàqale. Li Serigne Touba séq ak Yàlla ak li Yàlla séq ak Serigne Touba. Li ngay njëkk xam mooy Serigne Touba lim séq ak Yàlla, li ci njëkk mooy jaamu ko. Dégg nga, zahara lii kaw ni abdallahi xillan lahu wa xibban li wajhillaahi billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatullahi ak ahbabtu rabbal alamin mahal amini wal amin wan xaada zikruhul amin likalkali wa jasadi.
Wallahi. Wallahi. Wallahi wallahi salaatu wallahi wallahi. Mahal amin. Li kalkali.
Sëñ Tuubaa nee na feeñ na ci man doon gi ma doon jaamu Yàlla, mooy li may jële ci sama bopp di ko jëme ci Yàlla.
Wallahi.
Loolu ak njaam la. Ñu mën koo nag catégoriser ci l'islam. Lu mu def lu ne nga ni waaw, lii nag moom Sëñ Tuubaa ko séq ak Yàlla, ab jaam la buy jaamu boromam. Loolu xibaada la tudd. Sëñ Tuubaa nag nee na loolu dama koo natt ci àndaari sariha ba mat ko sëkk, defe ko nu ko kenn mës ta defe.
Defe ko nu ko kenn mësta defe.
Yegg naa sax ci waar woowu Ci jaamoo Yàlla noo xam ne su ma demee ba tëdd ba mel ni kuy nelaw, sama nelaw yooyu nee na jaamu Yàlla gu wér la. Maa ngi def settantal alquran.
Maa ngi settantal ay di génne max naaya xibaadatu rabbi wala xal bii mu dabbi tuurisul xikama.
Dégg nga mu naan naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu xar bi yu dabbiru ayan tuurishul xikama ak wa hëbliyal yawma la daa hadaati wa baxduhu mawaahaba saadaati.
Wallahi. Wallahi.
Sëñ Tuubaa su ma demee ba mel ni ku gëmm, nee na sama gëmm googu, samay bët gëmm, sama xol mi ngi jàng alxuraan di settantal aaya alxuraan yi.
Wallahi wallahi.
Moo tax mu ne naw mi ibadatu rabbin.
Joxalte naw mi ka xiyaami layli, joxalte fitiri ka xiyaami ka xiyaami sawmi.
Wallaay ndeysaan,
Wallahi ndeysaan.
wallaay ndeysaan. Nga xam ne nee na def na samay nelaw mu mel ni taxawaayu guddi.
Wallahi.
Dem na ba ni def na sama aada, jaamu naa Yàlla ba sama yëngu ak sama dal la yemale. Maam Yàlla sama jug di ko jaamu ak sama toog la yemale, lépp la def muy jaamu Yàlla.
Wallahi wallahi.
Sëñ bi ne su ma toogee sama toogaay boobu moo gënal Yàlla jaamu Yàlla waa kaw ak waa suuf.
Dem na ba Yàlla ne ko sax léegi sag def ak sag bàyyi laa yemale léegi.
Lépp lépp lépp.
Mu ne kataballahu tabaraka wa taala anna kaatib xaasil hurafi arahahullaahu baynal axsi wa tarki.
Wallaay nga xam ne yow boo toogee ak boo yëngoo laa yemale.
Waaw, yow li xam nga ñun sunu jaamu Yàlla bokkut ak sunu toog bañ a def dara.
Déedéet.
Bañ a def dara, bañ a def dara la tudd. Def dara, def dara la tudd.
Sëñ daal lépp jaamu Yàlla la ci moom.
Sëñ Tuubaa Yàlla neen ko xàmmeetuma sa loolu.
Moo tax mu ne xibaadaatuna faaxat xibaadaati xayrina.
Wallahi faaqat xibaadaati xayrina.
Sama jaamu Yàlla kawe na jaamu Yàlla ku dul man.
Wallahi. Wallahi.
Kon bu dee ale bi moom Sëñ Tuubaa ci mën ñëpp wane na ko.
Wallahi. Te benn boo jël da koy firi. Man jëlale naa sax ku julli jara julli ci géej gi, loolu waxuma ko. Waaye ku julli jara nga jóg di julli ji sa kër di tàkk.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne bu kenn dëpp ndax dañoo dëppmal suñu borom ba kër gi tàkk ba jeex tàkk, nga xam ne bi ñuy sëlmal kër gi jeex na.
Wallaay ndeysaan.
Mësoo koo gis ku julli jaral mboolem alalam jëpp tàkk ba jeex tàkk ngir bañ a faat waxtu Yàlla bi.
Déedéet déedéet, ci moom rek nga ko gis.
Loolu Sëñ Tuubaa laa gis. Ak koy ku ñuy liggéeyal julli jot mu daan ne fan lañ, fan ngeen yemoon bi ñu julli, ñu ne fii, mu dindiwaat leen lépp. Nga xam julli jaral na la li la jotoon a liggéeyal lépp ñu dindiwaat. Loolu da lay wan ne fa mu teg Yàlla.
Kon fa mu teg bu dee digganteem ak Yàlla, muy jaamu gi muy jaamu Yàlla, loolu moom lu leer la moom.
Wallahi.
Waaye léegi nag dafa am beneen point, mooy li Yàlla séq ak Sëñ Tuubaa. Gis nga li Yàlla séq ak Sëñ Tuubaa nag, loolu du bokkul ak li Sëñ Tuubaa séq ak Yàlla. Sëñ Tuubaa lim séq ak Yàlla lislaam la, waaye Yàlla lim séq ak ab jaamam, loolu coobaree ma ab sañ-sañam la, lu ko ci neex lay def.
Lu ko ci neex lay def.
Li sëñ bii def mën nga koo natt ci sariya, waaye li Yàllay def di ko jëmee ci sëriñ bi, loolu nag moom bokkul ak diine, loolu it bokkut ak lislaam.
Déedéet.
Foofa nag Yàlla dina fa jëfandikoo coobareem. Mooy léeg-léeg li Yàllay séq ak jaam bi ñett la. Bi ci njëkk mooy jaam bi da koy jëfal mu fay ko, loolu ajru la tudd.
Wallahi.
Dégg nga fasa nuutiihi ajran hazima ak inna allazina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariyati jazaauhum inda rabbihim jannatu hadnin tajri xaalidina fiha abadan wa radu anhu zalika liman xasiya rabba.
Ajran xasima. Wallahi. Jasaauhum jannatu adnin min tahtiha al-anhaar radiyallahu anhum saalika liman xasiya ak inna la nudihu ajra man ahsana xamalan.
Yooyu ay payoor la. Yàlla ne danga maa jëfal ma fay la, loolu laa njëkk a séq ak jaam bi.
Man duma sànq.
Ñu ne ko ak lan? Mu ne ñaareel ma moo di mooy ma fay la ba noppi may la sama mayug bopp.
May la sama may bopp.
Sama mayug bopp nag coobare laa ciy doxee.
Li yuwaffiyahum ujurahum waaye wa yasidahum min fadlihi.
Wa yazidahum, ma dollil la nag min fadlihi ci sama xéewal yi.
Min fadlihi.
Loolu nag coobare Yàlla la. Daan ne innal fadla bi yadillah yuutihi man yasha wallahu zul fadlil azim.
Man yasha wallahi sul fadli azim.
Bii nag moom sama coobare la, may xool ku ma neex ma defal ko ko. Loolu nag bokkul ak lislaam, loolu coobare Yàlla.
Déedéet.
Seydina Muusa ci ban diine la jaar ba nekk kalaamu lay?
Amut amut.
Amut ci diine jum jaar.
Déedéet.
Daa jékki-jékki Yàlla jokkar bi ko rek ne ko, mu ne ko kooka, mu ne ko man la sa borom.
Mayug Yàlla la.
Safara sax la ko foogoon, du ma safara, man la sa borom.
Mu ne ko duma safara. Inni anna allah Rabbul alamin.
Wallaay ndeysaan, Rabbul alamin. Waa léegi ci ban diine la jaar doon jaamu Yàlla ba Yàlla xëy di wax ak moom?
Déedéet, amut.
Kon loolu du lislaam, loolu mayu Yàlla.
Mayug Yàlla la.
Waa léegi Seydina Ibrahima lu mu defal Yàlla ba doon kàllaam, ba doon xalilullah xaritam, Yàlla ne defu ko boppam, maa ko ko def.
Ibrahim. Xalilullah xaritam. Yàlla mu ne maag ko def. Waaw, wattaqasallaahu.
Ibrahima xalila.
Waaw, Yàlla moo jàpp Ibrahima ab xaritam.
Waaw, du ku jug rek xaritoog Yàlla nag.
Déedéet.
Yàlla ne may tànn ci gaa yi ñi may xaritool.
Ibrahima sax jàpput Yàlla xarit, Yàllaa ko jàpp xarit.
Yàllaa ko def ab xarit. Bu doon ku jug xaritoog Yàlla, Yàlla bari xarit.
Dana bari xarit.
Waaye Yàlla ne may tànn ñi may xaritool, tënkuma ko ci dara nag, ku ma neex ma xaritoog yow.
Waaw, maay xaritool ko ma déedéet, ku ko neex rek.
Kon loolu di ngay gis ni Yàllaa ko sikk ak jaam bi, waaye loolu du lislaam de, mayug Yàlla la.
Mayug Yàlla la.
Yàlla ne yooyu nag sama coobare laa ci doxee, muy masiyatu, yooyu maa koy maye.
Wallahi.
Waaye ñetteel bi xam nga lan la, sëñ Saliou? Ñetteel bi nag mooy Yàlla ci boppam di bokk na ci li muy séq ak mbindeef muy jaamam, mooy Yàlla di jëfe ci moom, mooy mazharul ilahiya.
Masharul ilahiya.
Nga xam ne nit ki dafay nekk nii, nga koy xool mu nekk nit ni yow, nga geesu mu ami doom, Nga geesu ñu ne kee mooy ndeyam. Nga geesu ñu ne kee mooy baayam.
Wallahi.
Léeg-léeg nga gis ko mu tëdd. Léeg-léeg nga gis ko muy nelaw. Léeg-léeg nga gis ko muy feebar. Yàlla romb fa yooyu yëpp, abbu mbuusum nit ki feeñal ci kàttanam, nit ki di jëf fekk Yàllaay jëf.
Wallahi.
Yàlla li may wax ne Alxuraan la. Gis nga pàcc bii nag, ku ko xàmmeegul ci Sëñ Tuubaa, léegi pénc mi yàq sa pas-pas.
Wallahi wallahi.
Mag ña nag loolu dañ koo teeloon a ràññee. Moo tax biñ ko teelee ràññee, bëgg ak gëm ak wóolu ak yaakaar Sëñ Tuubaa lan ko def.
Wax na dëgg de.
Te xam na ni kenn du bëgg ku dul kooka, kenn du gëm ku dul Yàlla, kenn du yaakaar ku dul moom.
Wallahi.
Waaye xam na ni Yàlla mi feeñal boppam ci Sëñ Tuubaa tax ñu yaakaar ko. Te loolu hadiisu qudsi indi woon na ko te Alxuraan leeraloon na ko. Dama bëgg ñu njëkk a ñëw ci yax bi ni mu doonee Alxuraan, ni Yàlla di feeñalee boppam ci jëmm, ba jëmm ja buy def day mel ni jëmm jaay def fekk Yàllaay def ci moom.
Ci jëmmi nit. Yàllaay def ci moom. Yàllaay def ci moom.
Te loolu Yàlla bàyyiwu ci nit kese de, da koy feeñal sax ci mala yi.
Déedéet. Voilà, mbindeef yëpp.
Li ma ciy njëkk a indi mooy Yàlla daa jël aw saar tudde ko suratu Ankabut ci Alxuraan.
Suuratul Ankabut.
Xam nga Yàlla lu mu ci njëkk a jàngal mooy képp koo xam ne bëgg ngaa aar wala wéeru di wéeru ci ku dul Yàlla, perte nga.
Wallahi wallahi.
Yaa ngi may saf kuy wéeru kuy aaroo néegu jargoñ, ndax jargoñ néegam mooy néeg bi gën a ëpp insécurité ci àddina.
Jargoñ. Wallahi.
Kon ñëw leen làqu ci man. Waxee na ko nu ne in yansurkumullah falaa ghaliba lakum faman zal lazi yansurukum wa alallaahi muminuuna.
Wa in yaxsurkum fa man sallati min ba'dihi falyatawakkalil mu'minun.
Su fekkee sax gëm ngeen ma, bu leen wiiru ci ku dul man.
Wallahi.
Ku ngeen wéeru ci ku dul man da ngeen may nuroog kuy wéeru di làqatoo néegu jargoñ.
Ci néegu jargoñ.
Ndax wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuuti.
La baytul ankabut law kaanu yaxlamuun.
Wallaay ndey su ngeen xamoon. Yàlla xam nga nee na jargoñ kon kenn du làqu ci moom.
Déedéet.
Kon léegi ñëpp d'accord nañ ci ni jargoñ mënul aare, mënul làq kenn.
Déedéet.
Waaye Yàlla lim ñu njëkk a jàngal mooy fa haalun nag li maa yurid. Bul jaawale jargoñ ak man Yàlla. Man nag su ma neexee may aare nit, aare ko ci jargoñ. Waaye bul jàpp ni jargoñ bee ko aar, man maa ko aar.
Aare ko jargoñ.
Waaye maa ko aare jargoñ. Ki gën mbindeef yépp muy Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog bi mu nekkee ci xunt mi mook Ababacar, bi ko yéefar yi dee seet ba topp seeni tànk ba war leen a fekk fa ñu nekk, Yàlla da ne ana jargoñ. Jargoñ ne ko maa ngi.
Wallahi.
Mu ne ko yow ñëpp xam nañ ni sëg lënt day yeex. Tey nag ma roof la kàttan goo xam ne da ngay lënt néeg bu gaaw mu mel ni yaa ko def fekk maa ko def.
Wallahi.
Jargoñ bu daan lënt ci 24 heures, jargoñ bi lënt ci 5 secondes.
Wallahi.
Defar lënt bi ba mu gaaw. Mu ne ana picc.
Wallahi pata.
Picc ne ko maa ngi. Picc ëmbut, bay wasin, bay nen.
Déedéet. Déedéet.
Mu ne ko ñëwal gaaw, balaa ngeen doon tàggal.
Nen fi.
Boo daan tàgg ñaata fan lay def? Mu ne ko dama daan dem garab sàngam dagg fab car, dem garab sàngam dagg fab car, dem garab sàngam dagg fab car.
Wallahi.
Yàlla ne ko kon car yooyu yëpp na daal di teewandoo, car yëpp teewandoo, picc bi tàggandoo ko ba noppi ëmb ca biir, wanu lor wasin ca ba nen ca biir.
Wallahi wallahi wallahi.
Gaa yi ñëw daal di xool, daan ne logiquement gis nga pas-pas, daan ne logiquement jargoñ bu waree lënt fii diggante démb bi yonent bi déparé ak Ababacar, jargoñ bi mënu fee lënt.
Waaw, bokkut ak logique.
Kon jargoñ bu fi lëntee def na ay fan, kon yonent bi mënta ne fii. Daal di xool gis tàgg mi, daan ne tàgg mi tàgg mu yàgg la, ba sax picc mi nen na fi, tàmbale na fi boof. Kon lii logiquement mënta nekk.
Nga xam ci ginnaaw xel la Yàlla defee yëf yi.
Ca gannaaw xel la Yàlla jaar.
Law lam yakun al xaqlu min maxluqaatihi, Sëñ Tuubaa ne kon la adrakahu wa saafaha.
Wallaay ndeysaan.
Bu xel doonutoon mbindeef mën a jot Yàlla, waaye walaakinnahu maxluqun, xel lu mu for for luñ sàkk la, wala yasalu maxluqan, du ñaw ba génn mbindeef.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Moo tax pas-pas ci ginnaaw xel la ne.
Ci ginnaaw xel rek lay ne.
Moo tax gars yi bi ñëwee ci xel rek lan taxaw daal di am problème.
Taxaw lañ taxaw. Yàlla ne leen maa nga ci ginnaaw xel ya nag, xel mënu maa jot.
Wallahi.
Waa léegi yonent bi aaru, ku ko aar? Ñu ne jar, ñu ne Yàllaa ko aar.
Yàlla
Fu mu ko aare?
ci jargoñ ak picc.
Ci jargoñ ak picc. Yàlla feeñal kattan goo xam ne du kattanu jargoñ, feeñal ci picc kattan gu dul kattanu picc. Kon xudratoom gi la utiliser ngir aare ko yonent bi, ndax Yàlla rek mooy ki nga xam ne mooy aare, waaye mi ngi ko aare ca jargoñ ba ak picc ba.
Wallahi. Wallahi.
Kon gis nga ni Yàlla day jëf ci mbindeef, mbindeef yi mel ni kuy jëf fekk Yàllaay jëf.
Bi jël jëfam ba jaare ko ci mbindeef.
Noonu mu ko defee ci picc, def ko ci jargoñ, def na ko ci yonent Yàlla Isa.
Wallahi.
Mu mel ni Isaay jëf fekk Yàllaay jëf.
Fekk Yàllaa koy def.
Mu ngoog.
Ndax Isaa xam nga boo xoolee ni Yàlla doon feeñalee ay mukisaatam ci moom, ay jëfi Yàlla lay utilisé. Diggante Ibrahima ak Namruus bokk na ci li tax Yàlla alak Namruus. Daa jëfandikoo ni moom Namruus dafa wax ne day dundale day reyee, dani xaala yuhyi wa yumiit.
Waaw, te yu yi wa yumit loolu cëru Yàlla.
Yàlla rek ay alxayu kiy dund, waaye moom rek mooy almuhyi kiy dundal. Yàlla rek nag mooy ki dul faatu, waaye mooy mumiit, moo mën a rey.
Wallaay yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in Qadir.
Moo tax ba ko wallaahu yuhyi wa yumiitu wallaahu bimaa ta'maluuna basiir. Wallaahu Yàlla képp yuhyi mooy dundale, waaye wallaahu Yàlla képp yumiitu moom mooy reyee.
Wala bi maa taxmaluuna basiir, moo xam li ngeen di def lépp te gis ko. Ba kon Namrud waxee rek su borom dane fa buhital la si kafara wala yahdil qawma saalimiin, nga xam ne ak alkoom foofu la jógee nag, daa mel ni ku jël cërub Yàlla cëral loola.
Daal di koy sol.
Yàlla duma Namrud moom yi, Seydina Isa moom moo la doon wax ci làmmiñam di ko def, yëmut ci wax ko di ko def, te moo ne mbindeef la, ndekete defu ko, Yàlla koy def ci moom.
Wallaay ndeysaan. Yàllaa koy def.
Ndax ba mu dikkee daal di wax ni man ngeen xam ne kat man kay yuhyi la wax, moom uhyi loon wax, wa uhyil mawtaa,
Waaw. Damay dekkal gaa yi faatu.
gaa yi dee, waaye bi isnillahi.
Ci ndigalul Yàlla.
Kon ni kàttanu Yàlla moo la Yàlla feeñal ci man, ba mel ni koo xam ne daf ma délégué pouvoir bi nga xam ne mooy dundalaate.
Waaw. May jëf-jëfam. Délégation de pouvoir la ko Yàlla defal.
Noonu la ko doon waxee ci uhyil mawta.
Waaw.
Waaye wa istaxlaqa mina tiini ka hay'ati tayri bi izni fa takunu taa'iran, gis nga, wala brasa wa istaxrajul mawta wa iskafaftu bani israila is jihtahum bil bayinat fa qaala allazina kafaru minhum in haata ila sihrun mubin.
Fa tanfa'u fiha biis nii wa tubri'ul akmaha biis nii biis nii anka. Wallaay ndeysaan. Kafaru lilladina waaw. Aha.
Picc mi da koy fekk mu dee mu ëf ko ruu, te loolu yëfi Yàlla. Nee na ba ma bindee yaramu doomu aadama ba noppi ba yadda ya ba lépp, fa isaa sawaytuhu dani wa nafaxtu fiihi min ruuhi, ëfug ruu Yàlla rek ko man.
Min ruuxi. Dëgg la.
Seydina Isaa di wax ne fa anfaxu fiihi, Yàlla ni man fa anfaxu, mu ni fa anfaxu fiihi fa yakunu tairan, mu jug naaw, waaye bi isnillah.
Wallaay.
Kon Yàlla mooy jëf-jëf ji ci Isaa. Isaa di wax ne damay dundal, damay fekk ko dee ma dekkil ko.
Damay dundal. Te waaw, te neewul Yàlla da koy defee ci man.
Déedéet, waaye ci kàttanu Yàlla laa koy defee.
Danaan dama koy def. Waa léegi est-ce que kon waru noonu wax ni waaw Isa xanaa daa bokkaale Yàlla moom?
Xam kumpa nag, wa unabbikum bima taakuluuna wa ma tadaxiruuna fi buyutikum.
Waaw.
Te Yàlla ne wa indahu mafaatihul xaybi laa yaxlamuha illa hu.
Wallaay.
Caabi kumpa képp ku dul Yàlla xamoo ko.
Dëgg la.
Isaa ne dama leen di xibaar la ngeen denc ci seen biir néeg yi ba kenn gisu ko ku dul yéen. Bi ngeen dikkee ko nekk man la yow sa walis nangam nga fa def, kii sa armoire nangam nga fa def, kii nangam nga wax leen kumpa yépp. Te Yàlla ngi doon wax yonent bi naa ko waxal ni xul laa ahlamul xayba ci ak wet.
Wallaay.
Isaa moom di nettali kumpa ya, te mbirum kumpa mbirum Yàlla la.
Dëgg la.
Waaye bu foofu nag ndekete boo ràññee wut ne du Isaa,
Do déedéet, ndax foofu boobu faaw nga xàmmee Yàlla li muy séq ak jaamam.
Yàlla feeñal man-manam yooyu ci Isaa.
Moo tax Yàlla tamit faaw ñu bàyyi ko mu doon Yàlla, ñun ñu doon ay mbindeef.
Loolay mbir mi, wallahi.
Nun mbindeef sunub cër jaamu la. Yàlla nag ab cëram sañ-sañ la. Mooy lu ko neel, bu ko neexee nga jëf mu fay la, bu ko neexee mu feeñal ay may ci moom ci yow, bu ko neexee mu jëfe kattanam ci yow, feeñal kattanam, dooleem, sañ-sañam, ay mbubbam ak i cëram ci yow.
Ci kàttanam ci yow muy ay tajaliyaat.
Su boobaa nag da ngay def jëf joo xam day génn jëfi mbindeef, waaye buñ ko jàppee bokkaale de.
Déedéet.
Gis nga nag loolu it Yàlla junjoon na ko ginnaaw bi mu ko waxee ci Alxuraan. Xam nga misaal yi mën naa bëri, loolu dañ koy laltaayoo ngir ëgsi ci sëñ bi, ndax misaal yi mën naa bëri.
Wallahi.
Lu mel ni Isa bi muy waxtaan ak Mariama, damaa ñëw ngir may si la doom, damaa ñëw ngir jox si la doom.
Wallahi. Ca ruuga.
Te xam nga Yàlla dañuy doom maa koy joxe, ndax lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha inaasan zukura zukranan wa yaj'alu waqiman alimun alimun xadir.
Moom rek ko mën a maye. Yahabu liman yashaaw wa yahabu liman yasaaw aw yusawijuhum wa inaasan man yashaau innahu xadir. Xalimul xadir rek ko man.
Yàlla ne man rek mën a joxe doom.
Wallahi.
Isa ñëw naa Mariama dama ñëw ngir jox si la doom, li ahaba laka ghulaman zakiya.
Ne ahaba laki xulaaman zakiya.
Gis nga loolu,
Waaye la ko maye mooy Yàllaa ko defal kàttan gi di ko feeñale ci moom, waaye moo mënta maye doom, waaye Yàllaa ko def.
waaw, di ko feeñale ci moom. Déedéet. Léegi nag Yàlla waxoon na addis boobu, addisu qudsi la. Boo demee ci Riyaadu Saalihin bu Imam Nawawi, yonent bi waxoon na ni Yàlla dana feeñal boppam ci nit, feeñal kàttanam ci nit. Ndax ginnaaw bi mu ne allahu allazi xalaqa sab'a samawaatin yatanazzalu al amru baynahunna anna Allaha ala kulli shay'in xadir.
Wa min al ardi mislahunna li taxlamu ala kulli shay'in qadir.
Sama kàttan gi lottul ci dara, damaa sàkk juróom-ñaari asamaan ak jot suuf ci diggante bi, yatanazzalul amru, ma ciy feeñal sama mbir.
Wallahi.
Al amru mooy sama mbir mi, dama koy feeñal ci yéen. Waxoon na sanurihimu fil afaaxi xataa yatabayyana lakum annahu xaq.
Ayatina wa fi anfusihim annahu alxaq.
Sama Yàlla ji ma doon dina leer. Noo koy leerale? Mu ne ci yéen nit ñi ak mbindeef yi leen wër, dama leen ci won ni ma doona Yàlla. Kon diggoon na ni dina leeral mbiram mi.
Wallahi.
Yàlla nee na nag damay tànn nit ñi di ci wane sama bopp. Wane gi muy wane boppam dana ci hadiisu qudsi: wa maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xataa uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasmahu bi.
Yasmahu bi.
Ba addis ba jeex.
Wallahi.
Abi Hurayra ak sol moo ko solo, Buxaari, Muslim ak amul kenn koo xam ni xam nga addis di ko weddi.
Ñëw na ci Buxaari Muslim. Déedéet.
Yàlla ni dina am ci nit ñi kok daf may bëgg di def li ma ko sant lépp ba weesu ko, di def sax loo xam ni sant ma ko ko ngir dabe ko sama mbég. Sun borom nee na dana ca yegg foo xam dama koy sopp. Su ma ko soppee nag damay jëfandikoo sama coobare ci moom, dama koy bàyyeeg ay noppam ngeen di nuroo nopp, ma jox ko sama dégg. Looloo tax nga mën a taxaw ca Mat daxun di wax mu toll fii di la dégg.
Wallahi.
Dama koy bàyyi ak gisam ak ay bëtam te yor ak gisam. Looloo waral nga nekk, nga mën a nekk ca fongale mi mu matub sëriñ, nga jaayanteeg moom, nga nekk fa nga nekk mu di la gis. Loolu duma sori, waaye yàgg naa xew ci yoon wi.
Wallahi.
Sëñ Ahmadou Mbacké ak sëñ Ibrahima Sarr dañoo liggéey nawet ba mu jeex, ñu takk seen addiya ba mu jeex, sëñ Tuubaa ngi ci géej gi.
Sëñ Mandumbe.
Ñu taxaw fii ci géej gi diggante Bargny ak Rufisque, takk ko ba mu dëgër, ne ko bàllay sa foone addiya ji yaa ko moom.
Wallahi. Wallahi.
Dem dellu seeni kër ak diir. Sëñ Tuubaa bind lettre, daan ne lettre bii ginnaaw bi mu sant Yàlla julli ci yonent ba noppi, daan ne min Ahmad Bamba ila Ahmadou Mbacké wa Cheikh Ibrahima Sarr.
Wallahi. Wallahi. Tontu nañ ca sensé.
Lettre bii mi ngi jógee ci Ahmadou, waaye mi ngi ñëw ci yéen ñaar ñii. Seen addiya ji jot naa ci, Yàlla bég na ci, yonent bi bég na ci, man sëñ Tuubaa bég naa ci.
Wallahi. Wallahi. Wallahi te ca géej gi lañ ko sànni woon.
Te ci géej gi lañ ko sànni.
Sëñ Abdoulaye Diané dem ca ngeer ga sin baa ngi ca Gabon, ne ko seereel ma ma jébbalu ki Sëriñ Tuubaa, ndax damaa wóorut ba xam buy dikkaat dana mu fekkam déet.
Waaw, maa la ko wax man, maa la ko wax de.
Su fekkee dikkaat na te fekkam fi ma doog a yeesal. Sëriñ Tuubaa dikk fekkaat ko fi, mu raam ba agsi di yeesalu njébbal.
Waaw waaw.
Mu ne ko Abdoulaye Diané, njébbal mët ta def ñaari yoon, ba nga ko defee ca ngeer ga rek laa ko nangu ca Gabon.
Déet déet. Waaw, booba nangu naa ko bu yàgg.
Wallahi.
Waa léegi kon Yàlla junjoon na jëmm jooju de.
Wallahi.
Lii may wax nag yooyu bokkul ak ay lislaam ak yii.
Déedéet.
Yàlla muy jëfandikoo ak jaamam la.
Kattanam la.
Waa léegi sëñ Saliou, Yàlla muy wërsëgal ab jaam lu ci yoon lislaam, loolu bokkul ak nga mën a julli ak nga mën a woor ak nga mën a natt asaka.
Léegi yoon kenn nekku ci. Déedéet. Déedéet. Déedéet.
Mën ngay natt asaka doo am dërëm.
Déedéet.
Waaw déedéet, asaka sax ku koy natt moom yor na dara, waaye mën ngay jullee ko woor te yoroo dara.
Yor na. Waaw, loolu ci coobare Yàlla rek.
Yàlla fekk ku julliwul wóorul gëmu ko, jaaralut ak moom sax ci lislaam, dub jullit. Yàlla defal ko teraanga gu ne gàññ. Bu ñu jaawale jullit bi nga xam ne ab jullit la day jaamu ak Yàlla mi yor sañ-sañ di ko jëfe ci jaamam.
Mooy coobare Yàlla ak mayam.
Ba àdduna sosoo ba léegi, ki ëpp li Yàlla jëfandikoo coobareem ci moom, ki ëpp jëmm ji nga xam ne moo gën a màndargaa Yàlla ji mooy Sëñ Tuubaa.
Moo tax mu jaaxal ñëpp, mooy jëmmi nit ki ak jëfi Yàlla ji.
Moo tax mu jaaxal ñëpp. Moo tax mu ne def leen ndànk, man aaya laa taxaa Yàllaa ma def jumtukaay bu muy wonee ni moom Yàlla mooy Yàlla.
Waaw, jaxal la ni laahu aaya moo gis satan teg ci.
Moo tax man yi ngeen di gis ci man bokkul ak yi ngeen di gis ci gaa yi.
Déedéet. Wala te ñaari taxawaay la ci wax. Jaxal la ni laahu taxalaa aaya moo gis satan wala ya xaalal aaya.
Waaw waaw, mu'jizatan, wallaay ndeysaan.
Xam nga jaxal la fexal ju am ñaari mafool la.
Waaw.
Ñaari mafool bu njëkk, mafool bu njëkk ma Yàlla daf maa def may màndarga mi wane yàllaam ji, wëlbati ko def ma may moo gisay rasulullahi ju masta feeñ.
Wallaay ndeysaan.
Kon moom amul dara lu losig luy feeñ ci moom, ndax moo gisa losigul, aaya losigul.
Déedéet. Mu'jiza, c'est ce qui est au-delà de la logique. Logique mooy garab du wax. Mu'jiza garab du dox, garab day saxi reen, boo ko buddee mu dee.
Waaye du yori tànkin di doxi jéegu.
Mu'jiza moo indi garab di dox, yonent bi doxloo garab.
Sarhun tasiiru.
Mu'jiza mooy mbëtt mënta wax.
Déedéet.
Mu'jiza moo indi mbëtt di wax, ñëpp di ko dégg.
Kalaamu dabbin xat ata fii bi nafsin sabata.
Wallaay ndeysaan, fi haa bi nafsin sabata. Mu'jiza picc du wax, waaye mu'jiza moo indi picc yi ñëw di nuyu rasulullahi.
Sabiin yukallim tayrun yuxasiru.
Adabbun yusallim kasidda ay.
Wallahi ndeysaan.
Sëñ Saliou, mu'jiza mooy liir du wax, huwee lay wax.
Wallahi.
Mu'jiza nag moo indi Sidna Isa mën a wax kàllaama gu leer nañ.
Man kaana fil mahdi sabiya.
Loolu du logique.
Loolu lusigul ci ginnaaw lusig la nekk.
Ñoom docteur Fallou ndeysaan ak ñoom docteur Limamou, ñoom moom xam naa liir bu juddu woon ci seen hôpitaux yi wala clinique yi cabinet yi ba wax fa, àdduna bu tukki lay doon.
Yàlla mi jot a wax loo ñetti liir kay ba fi mu ne àddina da koy nettali, ndax ñetti liir yi wax la ñuy wax ci àddina.
Dañ koy nettali. Kon léegi loolooy mu'jiza.
Lo am amma xalaa sidquhumu dalilu fa mox gisaatun sin bi rek ak ansalal jalilu.
Ah,
Boo bëggee xam mox gisa, nee na du alali mbindéef, du alali sax yonent.
anzalal jalilu. Ah, ay Yàllaa koy wàcce.
Nee na Yàllaa koy wàcc ci yonentam ngir dëggal ni maa ko yónni, wuute na ak yéen.
Sëñ Tuubaa nag nee na man loolu laa.
Ba pare waxut ne day feeñ ci man léeg-léeg, dane moom laa taxawee.
Kulliyati taaxar moo tax dundam gi lépp mu'jiza la.
Muxjisatun te aqarat wa xayri xayraatin la day ko du xirat, te sama dund gi yëpp aaya la.
Wallaay ndeysaan. Mon être est un miracle préservé pour la fin des temps. Sama nekk gi man sëñ Tuubaa ak mu'jiza la, mooy kéemaan la, mooy lu sut am xel la. Moo tax jëfam daa jiggi jëfi nit.
Lastu asukku abadan jaaral badihi hajaban lil kawni.
Fii kaw nii ajaban lil kaw nii.
Man univers bi kiimaan laa fi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, damaa jéggim xel bu leen ma xool ci logique yi.
Ak inna allazi min al ilahi gaaba anil kawni wa fii fustu.
Xustu wa fiihi fustu.
Les bienfaits que je vous ai apportés d'Allah n'existaient pas dans l'univers avant ma venue. Yi ma leen indil bi ma ñëwagul amagutoon, ci man rek ngeen koy gis.
Wallahi.
Yooyu du l'islam de, yooyu nañ ko tege ne diggante Yàlla la ak sëñ Tuubaa.
Wallahi. Déedéet. Du mbiri sariya.
Looloo tax dunduk sëñ Tuubaa gi loo ci jël jégginam xel.
Wallahi.
Bind 7 tonnes 500 jégginam xel.
Logique nanguwu ko.
Waaw, bind 7 tonnes 500, Sëñ Saliou.
Bu la neexee nga ubbi ligne bi, këpp bëgg a ànd ak noonu rek. Bu ko defee mu fekk suñu ci jotaay bi.
Wallaay ndeysaan, nga ñu affiché numéro yi téléspectateurs yi.
Waaw, mën nga ko affiché ci écran bi.
Gëj nañ cee ànd ak ñun, ñu di leen ci jéggalu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, léegi kon murit bi am pas-pas boobu ci Sëñ Tuubaa,
Moo tax da ngay dégg kuy wax loolu 7 tonnes 500, loolu logique, bàyyi leen seen wax yooyu.
parce que moom xamul luy mu'jiza.
Ma ne ko ba mu ñàkkee logique la doon mbirum Sëñ Tuubaa.
La doon mbirum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom lépp lu mënta ne rek bu feeñee ci moom lool la, lool la.
Loolu la léegi doon na ko.
Waaw,
Bu logique rek du mbirum sëñ bi.
julli ci géej logiqueul.
Déedéet.
Ndox boo ci taxawee, ñi xam force ak pesanteur xam nañ ni ndox bu ci lu diis taxawee day diig.
Wallahi. Wallahi.
La tax jën mën caa nekk mooy Yàlla daa fexe ba mooñaalee ko noo xam bu génnee ci ndox mi dee, moo tax moo mën faa nekk.
Waaw, logiqueul.
Yaa ngi dégg?
Wallahi.
Waaye nit nag moom bu fa duggee ak diir day dee.
Wallahi.
Loolu tax ku ci mën a taxaw def nga loo xam ne sut nam xel, jéggi nam xel.
Da koo jéggi.
Sëñ bi taxaw julli ci.
Wallahi.
Kon yooyu 33 ans de captivité, ku la bëgg a rey du la jox nga lekk. Yaa ngi dégg?
Wallahi.
Sëñ Tuubaa luñ ko mës a indil ñaari baaraam yi lay capp. 75 ans nga mën a dëkk ci capp ñaari baaraam, ku ko def feebar far dee.
Loolu sigul. Wallahi.
Kon da ngay gis ni kon sëriñ bi la ngay njëkk a xam ci moom kon mooy am na wet gum nuroog ñëpp, waaye am na wet gum wuuteeg ñëpp. Waaye léegi nag boo ko dugalee ci mag ñi, mag ñi, mag ñi, bu yàggee dana tax nag mbubb yi ko Yàlla daggal muy mbubb moo xam du mbubb mag, ndax mag mën na fee yàgg, waaye bokkul ak Yàlla di feeñal boppam ci yow.
Lu benn.
Sëñ Tuubaa du am njàng rek, Sëñ Tuubaa du mën a jaamu Yàlla rek, Sëriñ Tuubaa du jàmbaare rek, nekk jàmbaare lislaam ji.
Déedéet. Déedéet.
Sëñ Tuubaa du xaddimu rasul rek, mooy wàcc fi def ci liggéeyal yonent bi lu kenn deful. Sëñ Tuubaa dafa jiggi yooyu. Yim doon mooy Yàlla moo jël jëmmi Sëñ Tuubaa ji di ci feeñal kàttanam, sañ-sañam ak yàllaam ji.
Def ko en tant que support moom mi manifester kàttanam ak dooleem.
C'est la manifestation divine la plus parfaite sur terre, c'est Serigne Touba.
Wallahi.
Looloo tax nag léegi dafay jëf lu jéggi logique. Bu fekkee yow da ngaa jàng alxuraan parcimonieusement, nga xam ni Yàlla dogalul ci yow nga mën a dégg ay alxuraan yi lool, jëfam dina la jaaxal. Mag ñi nga xam ni ñoo njëkk a jaayanteeg moom, jébbalu ci moom, lu nit di xam ci diine xam nañ ko, waaye dañoo jël lépp def ko seen poos, xam ni kii li mu yor coobare Yàlla, njariñ la loo xam da nga koy liggéeyal.
Wallahi. Wallahi.
Loolu tax sax bi muy woote yoon wi daa fekk ñi jàng ba doon ay cadre, ay docteur, mu ne leen léegi nag dama leen bëgg a woo ci ak taalibe. Moo tax ñu bari daw.
Ñu bari daw ndax xamuñu loolu.
Ah déedéet, ku jàng benn discipline ba am ca doctorat, benn waaye woo la nga ñëw mu won la ca loo xamut, da nga naan ko waa baax na. Boo demee université Sëñ Saliou, jàng ba am bac def 7 ans, génn nekk docteur ci domaine bi nga nekk, économie.
Wallahi.
Benn waaye ñëw ne la waaw léegi bu fekkee bëgg ngaa soqali réew mi économiquement, nga ne ko waaw, mu ne la bàyyil li nga jàngoon, yow ñëwal nga ànd ak man, da nga naan ko waa baax na.
Waaw, parce que loolu la si gut.
Moo tax mag ña bi leen Sëñ Tuubaa woowee ci loola, ñoom ñëpp dañoo bàyyi,
Bam ñu néew fa des.
ñun néew fa des.
Ndax dundug Sëñ Tuubaa gi li tax ngay xam ne ñun murid yi faaw nu dellu ci pas-pas bii.
Waaw.
Da ngay jàng ci sariya yonent féete kaw lépp.
Waaw.
Yonent Yàlla Muhammad moo gën ñëpp. Toog na diggante 3 weer soxla wax yu Jibril dikkut.
Wallaay ndeysaan,
Ba bi Yàlla yebalee Jibril bi mu dikkee,
mu jaaxle ba dem taxaw ca kaw montagne ba.
yéefari tàmbali mel ni ku koy ñaawal.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla am ja bana ko.
Ñi naan yii day waaj a xaru.
Moom de Yàlla ji daa mel da ko mere.
Waaw.
Nga xam bi mu ñëwee wadduxaa la indi keroog Jibril. Da koo njëkk a defal ci lan bi ginnaaw waat yi wadduxaa wa layli isaa sajaa dane ko maa waddaxaka rabbuka.
Yée bul jaaxle, Yàlla fàttewu la.
Sa borom bàyyiwu la de.
Yent bi de buñ demee ba naan ko Yàlla bàyyiwu la,
Woo maa xalaa nag te nag merewu la bañu la de.
jéppiwu la de, jéppiwu la.
Waaw, daa am yu xewoon rek.
Kon cas bi dans critique woon na nag.
Nee na Jibril namoon naa la, mu ko maa la raw waaye mënu maa ñëw ci lu dul ndigal. Te loolu yonent bi la dal.
Waaw waaw.
Yonent Yàlla Muusaa mi kalaamullaahi wax naa ak Yàlla di xaar mu tontu ko sans intermédiaire laan wax ak moom. 40 fan yoo xam ne amul réponse te yonent la.
Déedéet, wallaay ndeysaan.
Sëñ Abdu Lahat mi doomi Sëñ Tuubaa ñëpp a ko dégg. Mu ne Sëñ Tuubaa nga daan ñëw ci njaareem wax ko dara léegi mu ne xaaral ma laaj ko sama borom.
Waaw waaw, ci lu wér.
Te du jug fi mu toog, du woote téléphone, bindul message.
Déedéet,
Te yëf yi du yàgg danaa la xaaral ma laaj ko sama borom ne tekk na laaj naa ko nee na.
loolooy li génn mi def nag.
Loolu nag boo amul pas-pas bu leer loolu du logique.
Déedéet. Loolu tax nag gis nga Sëñ Saliou lii nga wax, fi nga ko mën a làmb gis ko ci Sëñ Tuubaa dafa bëri. Léegi ni ngay xamee ni kon lii bokkul ak ale bi li jaam siq ak Yàlla, Yàllaa ko siq ak moom, tànn ko di feeñal mbiram, mooy njariñ ku dul Yàlla yoru ko. Alxuraan dani wama bikum min ni'matin summa iza massakumu durru fa ilayhi taj'arun.
Fa min Allah fa ilayhi taj'alun.
Njariñ moom ak lor ci loxol Yàlla rek la ne. Ahmadu ñëw daan ne an nafxu wa durru laysa minal bidaani.
Min arrahmani wa sudaani.
Njariñ ak lor nekkul ci loxol ku ñuul ak ku weex, ci Yàlla rek la ne.
Déedéet.
Ñu ne tekk mu ne waaye Yàlla moomu nag wabbiya Ci man Sëñ Tuubaa yan faxul waraa lay jariña mbindéef yi. Loolu tax ilaya baadara lazi yu baadiru lahul kiraam wa ilaahi xaadiru. Fa Yàlla yëfa gën yi nga xam ne tànnee fi Yàlla yëpp moom lañ bëgg. Yooya moom ku ko bëgg ñëwal ci man, ndax Yàlla jox na ko Ahmadu.
Wallahi.
Yooya njëkkante nañ ba egsi ci man. Ku bañ a juyoog li nga bëgg rek dikkal ci Ahmadu. Moo tax mu ne loxo bu tuut bii kum séddul da nga diñe da nga fande.
Te kenn du ko faj.
Loxo boo xam ne kum séddul nga diñe ak nga fande, loxo boobu séddalewul njariñul ku dul Yàlla.
Déedéet.
Kon dalay wan ne du loxo mbindeef, Yàlla mooy séddale, waaye moo ko jaaree ci sama loxo.
Déedéet.
La hadiisu qudsi ba waxoon, kooko Yàlla da koy bàyyi ak yoxoom yi, waaye léppam mooma.
Wallahi.
Loolu moo waral yadullaahi fawqa aydihim.
Fawqa aydihim.
Kon boo déggee ku ne njariñal Sëñ Tuubaa wala Sëñ Tuubaa jariñ na mbindeef yi, du bokkaale de. Bokkaale ak boole yu bokk bokkul.
Déedéet.
Loolu bokkaale mooy fexe ba mbirum Yàlla nga jiiñ ko lu dul Yàlla.
Ndax nafaxa nii waaye wa biya yan faxul wara ba tey dara da ci génn tawhid.
Déedéet.
Man Sëñ Tuubaa ki yor njariñ moo ma jariñ, te kenn yor njariñ mooy Yàlla.
Waaw. Waaw.
Mu ni nafaxa nii kooku moo ma jariñ, wa biya ci man mii lay jariñe mbindeef moom.
Bi ma jariñee ba pare nag yan faxul waraa.
Ba tey waxul ne maa leen di jariñ, Yàlla mi yor njariñ di jariñe, Yàlla la soob mu def ma support bi muy jariñe mbindeef yi.
Déedéet, dañuy Yàllaay jariñ. Ci man mi lay jariñee.
Kon ke Yàllaay jëfi jëfam ci moom, ndimbalul Yàlla, Yàlla doo nga ko yor.
Wallaay ndeysaan.
Wax nga ko léegi, in yansurkumullahu, Yàlla dani ku ma xasa dimbali kenn mënatu laa not.
Falaa xaaliba lakum. Moo ko ma xasa tëjal buntu ndimbal nag.
Fa man sallati yansurukum min ba'di, dégg nga, wa man nasru illa min hindillah hasiisun hakim.
Wallaay ndeysaan. Min hindillah. Wallaay inna Allaha azizun hakim.
Te ay alatu asriya dafa takk baat bi ci ñi xam waxinu arab, wa man nasru illa min hindillah, wax ji daa dëgër.
Wa man nasru illa min hindillah. Wallahi ndeysaan.
Fenn fenn mënee su faa jële ndimbal fudul ci Yàlla, ndax moom dong dong mën a dimbalee.
Ku dul ci Yàlla. Wallaay ndeysaan.
Nasrun min allah wa fathun xarib bi nasrillahi yansuru man yasa. Yàlla neen ki sama ndimbal laay dimbalee ku ma soob. Kon ndimbal kenn yoru ko ku dul Yàlla.
Déedéet.
Kon ku moomale ndimbal keneen ku dul Yàlla da ngaa bokkaale.
Loolay bokkaale nag.
Waaye nag murid yi bokkaalewul. Xam nga Sëñ Tuubaa lu mu wax? Yàlla mi moom ndimbal moom rek a yor ndimbal, moom rek a mën a dimbalee. Waaye nee na mani leen kum naratee dimbali ci man la lay dimbalee.
Ci man la lay dimbalee. Waa léegi lu ci waay mën.
Loolu li tawhid la. Hadiyatullahi almuhin wal yawma bii allahu yuhin man saahu wa fii xaddi nag moo ci garaaw.
Ah, saaxat li xayri Yàlla laahu yu wallaay ci Yàlla man saa ku ko neex.
Wa ba pare al yawma te fii ci àddina, waaye wa fii xaddi tey jii ci àddina ak ëllëg yawmal xiyaam gënu jëm, te ñëpp ndimbal lañ fa soxla.
Ak ëllëg.
Yàlla nee na ma ni leen kum naratee dimbali ci àddina bii ci man la lay dimbalee. Ëllëg yawmal xiyaam it ku fay séentu ndimbal tam naral la ko ci man mii la la koy defee. Moo tax ñu naan ndimbalu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Saliou daan wax naan Yàlla nga ca dajeeg ndimbalu Sëriñ Tuubaa ak tawféexam.
Ak tawféexam. Nga naan waaw ndimbalu Sëñ Tuubaa moom Yàlla rek kay dimbalee. Kon ndimbalu Sëñ Tuubaa moom fekk xamoo dara.
Te doomu Sëriñ Tuubaa du bokkaale.
Déedéet, du fekk xamoo tawhiid. Looloo taxoon Sëñ Abdu Lahat naan bu wóolu ragal ak gëm ak yaakaar Sëriñ Tuubaa dong lañu ko def. Kooku tawhiid jami waxe tawhiid ji wow kong la, ndax xam na ni Yàlla ci jëm boppam moo feeñal mbiram ci sëriñ bi.
Moo ko feeñal.
Waaye Sëñ Saaliwu loolu foo làmb danga koy daj, maanaam foo làmb rek gis fa ni Yàlla di feeñalee mbiram mi ci Sëriñ Tuubaa. Kun fa yakun, ku dul Yàlla yoru ko, ndax innama amruhu an yaqulu lahu kun fa yakun fa subhaana allazi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Déedéet. Isa araada sayan kun fa yakunu bi yadihi malakutu wa ilayhi turja'un.
Nekkal mu nekk, Yàllaa ko moom. Sëñ Tuubaa nee na bi mu ko moomee pare da koo feeñal ci man. Yaquudu lii minka bilaa hiqdin wala tahaaji.
Kun fa yakunu haaji wala taxaaji yaquudu li kun fa yakunu maa urid wala yan xooni ya saytaani marid.
Wallaay ndeysaan.
Léeg-léeg nga dégg murid bu ni Sëñ Tuubaa laa yaakaar ci àjjana, nga dégg am ko ni bàyyi leen caaxaan yooyu, àjjana Yàlla rek ko moom, kenn mënut dugal kenn àjjana.
Waaw.
Àjjana Yàllaa ko moom di wax nañ dëgg de.
Waaw.
Moo tax Alxuraan sax dugal leen la, inna Allaha yudxilu lay wax, Yàlla dana leen dugal.
Yudxilu waaw.
Kon yow sax doo dugal sa bopp, Yàlla lay dugal.
Déedéet.
Inna Allaha yudxilu lazina amanu wa amilu salihat jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri.
Jannatin tajri. Ak wa bassiri alladina amanu la. Jannatin tajri.
Informé leen ko doo nga la wax yonente bi. Léeg-léeg mu ne wa udxilal jannata, ku Yàlla duggal àjjana faqad faasa, texe na. Kon yow doo fa dugg, dañ lay dugal. Yàlla rek a mën a dugal àjjana ndax moo ko moom. Sëriñ Tuubaa dane bu Sëriñ Tuubaa li muy wax faaw nga xam ne Yàllaay feeñal mbiram ci moom.
Ah, ci lu wér.
Xam nga lu Sëriñ Tuubaa wax? Yàlla mi moom àjjana, kon ba tey bàyyee na ko moomeel gi, nangu na ni alal Yàlla moo ma ko may.
Ah, ci lu wér kay. Waaw.
Mallakanil jannaati la wax saa idraaki xasamtu kulliya min al israaki.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Mallakani moom loo na ma moom Yàlla aljannaati àjjanaam yëpp.
Ci lu wér kay.
Te nag daa mel ne xelam jam na ci, man ngaa jàpp ne kii wax nag bokkaale. Mun la xasamtu kulliya min al israaki, da nga xam ne sama lépp na mucc na ci bokkaale ci benn bayit bi.
Waaw, ci lu wér kay lépp. Waaw, da lay dimbaliwaale sëñ bi ko bari yërmande la. Léeg-léeg gis nga noonu muy waxee ci maqaama moomu, léeg-léeg noonu lay waxee ci maqaama yonent bi.
Wallahi
Nga xam ni léeg-léeg xadratul ahmadiya la Sëñ Tuubaa di toog di wax ak mbindeef yi.
wallahi wallahi.
Léegi gis nga lii nii boo ko mënta tàqale, léeg-léeg da ngay am waxtaane, da ngay am problème ci waxtaane yenn mbindum Sëñ Tuubaa yi, ndax léeg-léeg mu wax mbind moo xam ni Li lay jaaxal mooy fooy def yonent bi.
Waaw, danga naan lii moom.
Ndax lii moom bu dee Sëñ Tuubaa lii la doon moom yonent bi lu mu doon. Léeg-léeg mu wax mbind moo xam ne boo déggeewul nii sëriñ bi ak nga déggee nii tawhid da nga naan fu may def Yàlla. Lu mel ni yonent bi.
Moom mooy fawqa jamiil aalamiin, moom la Yàlla teg ci kaw mbindeef yi.
Fa waxa jamihil alamin. Yaa ngi dégg. Sëñ Tuubaa dane sayyaranillaahu bi mu ne kataballaahu tabaraka wa taala anna kaatiba haazihil huruuf sayyaranillaahu fawqa jamihil anbiya wal mursalin.
Wal mursalin.
Araf yi ngay jàng ki ko bind Yàlla yëkkati na ko teg na ko ci kaw mboolem 124 000 prophètes yëpp, waaye mboolem 313 yi mu yónni yëpp sa dënn day rëcc, ñëpp moo leen féete kaw.
Moo leen féete kaw. Kataballaahu tabaraka wa taala anna kaatiba haazihil huruufi qad qaddamahu rabbuhu fawqa jamiihil anbiyaai wal mursalin wal mursalin wallahu a'lam.
Fawqa jamihil anbiya wal mursalina. Anbiya wu mooy 124 000, mursaluna yi mooy 313. Yonent bi nga ca biir, ëmb ñëpp ci biiram. Sëñ Tuubaa ne ki bind araf yi jéggi na féet, Yàlla aj na ko ci kaw ñooñu ñëpp, sa dënn day rëcc.
Waaw,
Nga ne ah, moo tax léeg-léeg nga dégg ku ne lii sëñ bind ko, gaayee ko ci yokk.
wallahi
Xam nga lu tax? Mooy ñàkk a xam foo koy dugal.
léeg-léeg gis koo xam ne mënta weddi ne Sëñ bi ko bind, waaye day mujj ne kalaamu lawliyaay, lii daal mënoo koo dégg, nañ ko bàyyee ki waxam, dëgg la waaye xamuñu ko.
Waaye kalaamu def sëñ bi waliyu, Ndax waxi waliyu la, kooku sax xatane donte sëñ Tuubaa waliyu la ko def, te sëñ bi ne waliyu yëpp moom jébbalu nañ ci man. Sëñ Tuubaa weesu na loolu. Waaye sëñ Saliou foofa da ngay dégg ne kon kon yonent bi fu ma koy def.
Wallahi
Ndekete boobu sëñ Tuubaa mi ngi taxaw ci xadratul ahmadiya, mooy ki donn yonent bi arfin bi arfin, di waxe làmmiñam, di waxe maqaamaam, di waxe darajaam, kattanam ak sañ-sañam.
bay waxe làmminam.
Booba sëñ Tuubaa wax, waaye yonent bay wax ci moom, ndax da koo doon te bàyyilu ko dara. Loolu nag boo ko xamagul, am na waxi sëñ Tuubaa yoo xam ne doo ko mën a wax. Moo tax Sëriñ Tuubaa il sort de l'ordinaire. Son caractère d'extraordinalité nag ñàkk koo mën a leeral bu mu tax ñu bañ ko wax, faw nu koy waxtaane.
Déedéet.
Loolu dana wane li ko ber Sëriñ Saliou.
Te loolu bis buñ ko bul wax sunu taalibe du wér, ndax ki jàngale ak taalibe muy Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina, faaw boo amul pas-pas bu xam ne Yàlla mën a feeñal lu ko soppi Sëñ Tuubaa, moom ngay njëkk a weddi.
Dëgg la.
Ndax yoon wi Sëñ Tuubaa jaarale Cheikh Ibra ak ku ko yaakaar, yoon woowu daa andut ak logique bi ngay jàng ci sarixa.
Cheikh Ibrahima bu feeñoon gannaaw sëñ Tuubaa dana ëpp coow.
Di coow Sëñ Tuubaa rek a coow.
Xam nga ci kanami sëñ bi la feeñ, ànd ak moom, waaye bari woon na coow.
Wallahi
Moo tax sëñ Tuubaa daan jékki-jékki naan ku diingat Ibra Faal.
waaw,
Kon xam na ne am na ñu koy diingat,
xam na ni moom la def ci moom lu ñu mën a dinga.
ndax yoon wi mu ko jaarale yoon wu ñëpp xamul la. Waaye léegi koo xam ne sëñ bi dalaa jaarale ci wu yoon, nga ne fi mu ne fi, sëgam yow la sa mbir ump gaañ. Waaw, boo feeñoon ci gannaaw sëñ Tuubaa nag dañ naan bokkul ci yoon wi.
Kenn du ko mën a lijjanti. Wallahi
Waaw, ndekete yoo ca la, te mooy mooma, mooy yoon wi, moom mooy yoon wi.
te li ci garaaw mooy bi mu feeñee ci kanamu sin bi, sin bi da koo gërëm.
Waaw,
Àdduna sépp ñëpp a seere ngërëmul Sëñ Tuubaa ki Seex Ibra.
Yàlla gërëm ko it nag.
Waaye léegi ndax Sëñ Tuubaa dina gërëm ku Yàlla gërëmut, dina gërëm ku yonent bi gërëmut.
Waaw, mukk ci àddina. Sëriñ Saliou nee na yegg ci Yàlla gi ngay dégg weesuwul am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ku am ngërëmal Sëriñ Tuubaa yegg nga ci Yàlla,
Wallahi comme daan wàcce lu mu lay wax, am nga ngërëmul Yàlla, am nga ngërëm yonent bi, am nga sama ngërëm.
am nga sama ngërëm
Kon kay Seex Ibra yoon yu mu jaar Yàlla nangu na ko, te ñun mënuñu koo jàng ci téere yi ba man ko dëggal.
ci lu wér. Déedéet.
Te Sëñ Tuubaa la ko Yàlla nangoo, ci la ko validé. Xanaa kon war nga ci xamee ne kon Sëñ Tuubaa daa yor wet goo xam ne mënu ko xam, Yàllaa ko ber.
Di mooy yi ko Yàlla bere, yooyu ko Yàlla bere nag ku ko gëm da nga ko ciy bere. Waaye bu fekkente ni da ngaa bëgg a gàggantikoo ci internet ak gàggantikoo ci ñi nga xam ni dañ lay jaayum njàng, ne bërëb sàngam laa jànge, université sàngam laa jànge, mbindum diw laa jàng, kuy gàggantikoo ci ñooña sak taalu bi du jug ci dëng ak ci matati.
Waaw, ak Ndax ña leen rawoon la Sëñ Tuubaa woo ci yoon wi neen bu leen fi jàng andi ba wuti ko leen jàngal.
Sëñ Mbàkke Buso ba muy jébbalu ci sëñ Tuubaa amul benn aaya buñ koy gàgganti wala menn masala muñ koy xamal.
Déedéet, sin mu dem noona.
Sëñ mu dem noona, sëñ ma bàññi noona, dañoo boole loolu yëpp takk ko, xam ne la fa Sëriñ Tuubaa mën yooya. Kon am na leneen lu Sëriñ Tuubaa yor muy njariñ.
Xafistu maa siira falaa takkun xan xidmati.
Hanit dafatiri an xidmati bi fatiri, je détiens des connaissances autres que livresque, ne mélange aucun effort au service que tu me rends. Liggéey rek te bul sonn, ndax li ma yor weesu na li la ay téere mën a may.
Wallahi
Kon pas-pas boobu defe naa murit bu ne war na cee daasaat pas-pasam.
wallahi wax nga dëgg.
Ñu di ko waxtaane nag dana baax, ndax léeg-léeg dana tax ku bëgg a wax ci sëriñ bi waxin woowu da nga koy dugal ci biir gaañi, da nga dégluwaat waxtaanu gaañi, daal di koy génne ci gaañi ber ko, te dana ñu may ñu mën a jariñoo njariñ li sëñ Tuubaa doon.
Wallahi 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 wallahi
Sëriñ Saliou, mel na ni wax yegg nañ fi ñu waxtu wi dabe, loolu lañ doon barkeeloo rek.
wallahi jotaay baa ngi noonu El Hadj Boubacar, di yeesalaat rek sunu pas-pas ci Serigne Touba ak di waxtaane lu yeesalaat pas-pasu ko yaakaar Serigne Touba.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ndax ko ànd ak ku mel ni kii nga xam ni suñu borom a feeñal coobareem ci moom, bu sa pas-pas wérul rek man nga caa sonn te doo ca jariñoo rek ca war a jariñoo.
Dëgg la. Yàlla nañu Yàlla may ñu gën a ñu jariñoo Sëriñ Tuubaa.
Waaw, te Yàlla ñu may pas-pas bu wér suñu digg ak moom.
Waaw Sëriñ Saliou, kon ñuy béggee waa jotaay xam-xam bi yëpp nag, suñu mbokkum taalibe Abdou Ndiaye, borom général Aliou, di suñu soppe lool, maa ngi lay jottale ay Kàddu yu nuyoo.
Wallahi ñoo ngi liggéey ab jotaay xam-xam bépp. Wallahi wallahi ndeysaan Wallaay, nuyel ma ko bu baax.
Mi ngi béggee jotaay bi lool waaye.
Fay bu baax a Wallaay Abdou Ndiaye, ñu ngi lay fay ab nuyoo.
Wallaay ndeysaan, moom Abdou Ndiaye moom yi. Wallaay.
Góor gi Camara ca jàkke midi nit muy jottali ay nuyoo, ñu ngi koy fay ab nuyoo moom itam.
Dëgg la ndeysaan.
Di nuyu Alaaji Madiagne Sey ca Touba.
Ca Touba, Alaaji Madiagne Sey mu baax mi.
Universel.
Yàlla ko Yàlla dolli wér.
Ku fonk jotaay bi la te du ko tardé.
Dëgg la. Waaye Amir Omar Fall it maa ngi koy nuyu bu baax.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, léegi rek mi ngi yóbbante ay nuyoo.
Wallaay wallaay.
Di bëgg jotaay bi.
Wallaay, ñoo ngi koy fay bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñi topp jotaay bi ñëpp rek.
Ñoom ñëpp rek.
Waaw, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin yaa rabbal
Kon Alaaji Boubacar, foofu la ñu teggee sunu baaraam ba jotaay bi di dikkaat muy alxamis ci waxtu wi rek.
Incha allahu rabbi.
Kon ba axiru daxwaana.
An alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaamu aleykum wa barakaatu.
wa rahmatullahi taala Wa barakaatuhu.
Rajo Leral 96.1 Dakar, 100.4 Kaolack.